Yaa booy, si wàllu woowu sax, moom njiitu réew mi it dem na sax ba jël ay kàddu yoo xamante ni kàddu la yoo xamante ni ñu ci bëri dañu ko daal di ñaawlu, en tant que koo xamante ni waxoon nga ni mbirum Ousmane Sonko moom mi ngi ca loxo yoon, te lu nekk ca loxo yoon moom kenn du ci wax. Waaye ñu toogaat ba benn jëmmi jamono gis ko foofu ca France 24, ñu dalal ko ak RFI, mu daal di wax wax yu doy waar yoo xam te da koy teg ci ndoddal Ousmane Sonko, xamal ni sax Ousmane Sonko daa laale ci benn mouvement islamiste, waaye tamit bokk ci wàllum lépp lu soxal wàllum terroriste ak yi ni mel. Image yooyu, est-ce que yooyu mu wax ci Ousmane Sonko teg ko ci, waaye tamit kàddu yooyu, est-ce que it ci njiitu réew xaar nañ ko ci moom?
Looloo xaaruñ ko. Moo tax ma ne la question de troisième mandat ba tey mu ngi toog, parce que bu ñu toogee tam président Macky Sall war na génn par la grande porte. Loolu kenn xaaru ko, parce que Sénégal fi mu toll nii war nañu mën a wees loolu. Moom war na mën a génn ak génn bu rafet te bañ a wax dara lu ñaaw luñ koy toppee, wala lu ko sénégalais yi di xoolee, wala lu ko benn sénégalais di amee ñàkk worma buñ koy ñàkk worma comme niñ koy defee nii, parce que waroon na mën a tontu tontu bu rafet ci damay dem, waaye réew mi kat dama koy teg ci loxo yu wóor. War nañu mën a bàyyi ci jàmm que li muy indi nii di ko teg, te sénégalais yi lu mu teg Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoo koy jël tegoo ko ci seen bopp, doon ko ñoom, parce que sénégalais yi nee nañ Ousmane Sonko mooy ñoom, ñoom ñooy Ousmane Sonko. Kon lii xëpp ci cere ji suuf amul njariñ. Waa nit bul saltel victoire u jàmbur. Ousmane Sonko Yàlla may na ko ndam, may na ko ndam mooy loxoom dafa set, te Yàlla dafa bëgg loxoy set, yonent bi bëgg loxoy set. Kon bu ñu taxé Ousmane Sonko d'islamiste, mais c'est normal. Ousmane Sonko mais musulman la, c'est tout à fait normal. Mais comme niñ ko bëgg diaboliser de terroriste, loolu moom Sénégal amuñ terroriste. Yàlla nañu Yàlla musal ci terroriste, parce que Ousmane Sonko cin bënnul faxul yax ba ne meles ma ne menteng, yooyu rafetul. Nañu bàyyi di ñuy diabolisation bi nga xam ne dañ koy def, parce que Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Tey président Macky Sall waruñu saltel deram, waruñ ko wax lu tilim. Kon moom tamit warul jël deru jàmbur di ko tilimal, parce que fii kenn amul droit jàpp kenn stigmatiser ko, donte nag dañ lay dénk wala kee bëgg a yor doone man dem naa rek tànk joxuma ko nit, kenn waru koo yor. Du noonu. Nañu rafetlante, rafetoo, ku nekk ragal sa bopp, sa bopp ba mu set, nga xam ne yow mi kat set nga, nga bañ a wax dara lu ñaaw loo xam ne boo dégloo sa bopp bu ëllëgee da ngay rus. Man waruma, yow waru la, waru keneen. Kon Sénégal am na noo xam ne noonu la ñu war a toogee. Dañu war a am ay esprit sain, des esprits sains dans des corps sains. Ñun dañu war a wax xalaat bu rafet, wax ju sell, loo xam ne nit bu ko déggee sax du am ci yow jéppi wala du ñaawlu say kàddu. Mais Sénégal fii jomb jomb boobu nit ñi moom amuñu ko léegi. Yàqante, toroxalante, uñuwante sutura, loolu mooy devise Sénégal léegi. Lu ay xam ci lu ñaaw wax ko, waaye Yàlla moo mën setal ko ne, waaye Yàlla na Yàlla teg loxo ci ñëpp ñoo xamante ni gëm nañ ko te topp nañ ko, te Yàlla rek la ñuy topp, te bu ëllëgee dinañ xam ne Yàlla kenn la, kenn du moom.
En tout cas Yàlla kenn du moom, waaye moom it kenn du moom, ndax saa suñ ko waxee rek xel yëpp day dem ci Aïssatou Penda Diop, nga xamante ni mooy la grande voyante du peuple, patriote bi nga xamante ni saa su ne li ma wax rek moom nëbbu ko fenn, ndax it patriotisme dëgg mooy nga bëgg sa réew, te moom it ku ko gis xam ni ku bëgg réewam la. Ba tey yéen ñi ñuy topp moom la ñu dalal, ngeen mën a ji koy rejoindre foo leen mën di toll rek ci 77 376 31 52. Hormis émission bi it mën ngeen ko di woo ci comme ni ngeen koy gisee, foo leen ko woo rek dina wax ak yéen. Dinañ li nga xamante ni yaa booy dinañ ci waxtaan, bokk na ci Juan Branco nga xamante ni doomu France la, doomu Espagne la. It am na yenn kàddu yoo xamante sax daal dina koy ñaawlu jëm ci wàllu président Macky Sall. Waaye tamit moom Juan Branco nee na nag lu njëg njaag France mooy njaag, moo ne ci ginnaaw, mooy doon ki nga xamante ni moom mooy xambu mbir mi.
Waaw, loolu moom ñëpp teg nañ seen bët, parce que tey da ngay gis dëkk Afrique yëpp libéré nañ seen bopp ci France, parce que France moom nëbbul ni kenn, moom li muy dox mooy soxlaam, te ku soxlaam jeex ci yow rek mu teg la ni tege. Waaye dafa mel ni africains yi ñoo ko teg, parce que ñoom bu ñu xoolee seen soxla bàyyi ñun ñuy reyante, dem ba benn moment Sénégal mënul am jàmm, ñoom waroon nañ ci mën a dox jàmm. Waaye sénégalais yi nag foog naa mbir mi dinañ ko téyel seen bopp, seen loxo. Waaye France moom foog naa ni ñëpp demee ba rëcc ci ñoom, parce que président Ablaye Wade defoon na loolu, génnee base française yi, génne leen ci biti. Mais bu ñu demee ñun ba français yi bëgg ñu wax fu ñuy xool, mooy ñun sunu indépendance leeragul, te loolu sunu njiit yi ñoo ko war a bañ, ñoom ñoo war a bañ loolu. Mooy ñun ñu dem ci sunu propre intérêt, ñoom ñu dem ci seen propre intérêt. Kon war nañu mën a rafetal di xool ñun ci lan la ñu war a dox, ñoom ñu teg leen seen place, ñun ñu toog ci sunu place. Loolu mooy dëgg.
En tout cas loolu daal kàddu Juan Branco la. Waaye tamit leneen li nga xamante ni yaay booy ba tey it daal dina ciy fës mooy fan yi ci wàllu woowu indépendance moom deme naa woykat yi kenn amatu ko, ndaxte fu ñu dem rek di tëgg, gars yi di leen di sonkoriser. Lu waral loolu bokk na xëy na ñiy wax naan Ousmane Sonko namm nañ ko, tax na ca diwaanu Paris Youssou Ndour ma fa ne woon doon defar li nga xamante ni moom moo di concert am, xale yi dañoo jóg di Sonko namm nañ la. Waaye moom it mu am grandeur taxaw wax ñi nga xamante ni ñoo koy tëggal nañ leen may ñu synchroniser comme ni ñu ko bëggee.
Waaw, loolu tam moom ci yoon la nekk. Gis nañ sax ñoo xam ne jotoon nañ leen arrêté, parce que tamit sénégalais parfois dañuy exagérer, parce que am na mën nga nit mën nga def lu nekk, ñaxtu, def li la saf, waaye yàq bi tam mën naa ñàkk. Am na ci loo xam ne yàq bi mën na caa ñàkk, du noonu. Waaw, kon bu ñu demee ba benn waxtu mu may leen seen benn temps boo xam ne war nañu mën a taxaw bàkk Ousmane Sonko, wax ci li ñu bëgg a wax, mais nag yàq bi moo man d'accorduma ci. Waaw, ba tax nag bitim réew moom autorisé nañ ku nekk nga am temps wu def sa manifestation sans autant nga yàq. Kon loolu rek lañ du rafetlu, mais fu ñu mënta nekk ci àdduna, defe naa loolu rek ci la ñuy mujj. Fu ñu toll di wax Ousmane Sonko, di ko tudd, di ko bàkk, comme li ñu waroon yemale fii mu yem fi, day dem ba àdduna bi dafa mel ni Yàlla da cee yokk dooleem, mbir mi gën a Yàlla. Loolu moom moo gën a tax nag mbir mi dafa dem ba de plus en plus mu affaire bi gën a yokk, parce que Yàlla da cee dugal loxoom, parce que lii dem na ba nekkatul neeni neeni kese, parce que lii tey képp koo xam ne demoon nañ ba téye la, làq la jant bi, dañ lay fàtte, parce que defoon nañ fi Karim, def ko fi Khalifa Sall, mujjul fenn. Mais Ousmane Sonko dafa mel ni dañ ko texla ko, yëf yi gën a xeex bi gën a tar ci domaine bi nga xam ne ñoom noonu la ñuy communiquer. Donc def nañ ko ci civilisation, def ko ci anam bi nga xam ne ut seeni écran yoo xamante ni écran de projection la, fu waaye toll mën ko seetaan, américain ak àdduna bi yëpp teg seen bët. Ba ñun nga xam ne Sénégal lu ñu umpale woon di ko gis sax, ndekete mbir mi jéggi woon na dayo, weesu na foofu, parce que am na ci loo xam ne lu nopp doon dégg rek bët tegu ci, mais dañoo dem ba lépp mu ñu am ay vidéo yoo xam ne xëy na am na ñuy def ba làqati ko mu doon loo xam ne lu yërëmte, lu triste, loo xam ne danga naan man est-ce que Sénégal laa yeewoo, ndax lii ma gis ni est-ce que dëgg la. Mu den lu ñaaw nag loo xam ne dañuy ñaan Yàlla yaan sunu borom gëjal, Yàlla na fi gëj.
Yaa booy, kontaan nañ bu baax a baax baax, wax dëgg Yàlla, ci wàllum sonkorisation ba nga xamante ni moom phénomène la, challenge la ak lu mu ci mënti doon. Waaye tamit ba tey ci Ousmane Sonko moom moo sax gis nañu ko nga mel ni docteur Cheikh Dieng moom tamit daal di nay rejoindre Ousmane Sonko, daal di gàttal li nga xamante ni moo di candidature am, ndax it moom ku ko xam-xam ni moom mooy nekk njiital avenir bi ñu bëgg. Donc tey jii dem na rejoindre Ousmane Sonko. Kàddu googu it lam ci yëkkati wax ko ci bi nga ko déggee, ana nan la la def?
Docteur? Waaw, Cheikh Dieng. Waaw, docteur Cheikh Dieng moom sama càmmiñ la, maa ngi koy nuyu de passage, parce que tey ñun ñi man mi ngay gis nii ci ñu ko fal mu toogoon Djiddah Thiaroye Kaw ci mairie bi, parce que man samay kër yaay Djiddah la nekk. Mu nekk ku brave, ñu ngi lay nuyu monsieur Dieng, di nuyu tamit Anna madame Dieng. Mu nekk koo xam ne tey ñëpp xamoon nañ ni ci parti Ablaye Wade la bokkoon, di ko jàppale, nekkoon conseiller tam au palais, bokkoon na ci conseiller. Mu nekk ku brave tam, ki nga xamante ni réew moo ko ñor, parce que mu nekk patriote tamit. Kon Cheikh Dieng bu demee ba benn waxtu liggéey na nag Djiddah Thiaroye Kaw liggéey bu mucc ayib, tubaarkàlla, parce que lu ne fàng moom kenn du ko jeex.